Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu. On dirait la séance de relâcher les serpents, puisque récemment on vous a montré avoir relâché un reptile dans la nature. Mory Serpent tey dafa bëgg a bàyyiwaat yeneen ñaari jaanu tuur. En ce moment tamit ñu ngi ci àll bi, daw nañ ba fu sori, ñu daal di taxaw. Mory en train de faire ses petits trucs, def tour bi comme fi ñu ko jëlee li mu laaj. Ndeysaan, Jasaaw Sakoor ak saa sambu suñu maam tàgg na ku tedd ki ba màgget. Yàlla na suñu borom gën a wéral cër yi.
Amee waruñoo daw, waruñoo tiit, waruñoo ragal.
Waruñoo daw, waruñu tiit, waruñu ragal.
Ñu kin àndal moo ëpp lépp ci àdduna.
Jërëjëf Sëriñ Touba.
Ñii ah ci Waruñoo tourné ci àdduna de Fall.
Ndeysaan. Mënta ne.
Mara. Gëm-gëm bu xasee nekk ci nit, nekk na ci nit ba pare.
Maa la ko wax.
Xam ne jamono bi ak jamono bee bokkul waay.
Bay la gënoon a tar fopp sax.
Yaa ngi dégg lu wér la, lu wér mu neex ak mu nakari li mu wax nii Moo am farfos.
Ndeysaan. Moo am.
Farfos.
C'est de l'histoire.
Suñu Babacar Sa Samb li muy wax nii daa wér, daa wér. Bak Sera Fall cëm déglu rek.
Oui, en tant que historien, je confirme parce que c'est de l'histoire. Dëgg la, lu am ba pare la, du loo xam ne si ni dañ ko créé, du loo xam ne si ni ay way la ou quelque chose comme ça, mais lii nii Jasaaw Sakoor Serigne Touba moo ko bind.
Kenn du moom.
Ñi mu saafonteel ñëpp souligné na leen ci, ba ci suñu maam Joogu Njaay mi nga xam ne sax moo yor jaan yi jox ñu ko tey, ñun ñii nii ay sëtam ñu yore ko. Sëñ Touba tudd na ko ci Jasaaw Sakoor ak saa saam moo ko taa moo ko jël daal di koy def benn version boo xam ne si day accessible ci nit ñi ak jamono. Moo nekk noonu, ñu ngi koy déglu. Mori moom lay déglu noonu, xol bi di sedd ndeysaan. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ne kii
Tuur yi la ñu war a bàyyi tey moo nekk ci biir butéel bi noonu. Deux serpents.
Wala wuyu ko dara. Waaw waaw.
Digalul suñu borom ay déglu bu waay.
Loolu moom ñu ma ko wax tubaab, xalaatoo ko wax tubaab ci àdduna loolu xalaatoo ko, xalaatoo ko Fall.
Amul ko ko xalaat.
Mu ko.
Jërëjëf Serigne Touba. Serigne Touba taxaw wax ko tubaab bi.
Kese mu mit lool moom rek cundum gisuñu kenn ku ne Ahmadou Bamba Fall. Waay waay, ñun Sëñ Tuubaa la nam waay.
Jërëjëf Serigne Touba, kookoy njit.
Moom lañ gëm.
Kookoo mat kilifa.
Du deñ, du deñ Fall, du deñ, kooku nit mënu koo dindi.
Ñun mooy suñu kilifa, ñun moo ñuy jiital, ñun moom moo tax ñuy dund.
Waaw, lu waay di woote wala leneen ngay woote, woote ko fareen.
I don't care about the president.
Ñu woon muy jumaay ji Ahmadou, jumaay ji mu noon Fall.
Suñu soroor bi nañ ko ko sàmmal rek.
Bàkkaar di yokki leer Touba.
Moo tax ñu war ko koo gën a sàmmal.
Leneen lu fa ñëw Fall di nekk si naka sa lu noonu wala dara day feeñ. Maam Bamba waxoon na lépp.
Lépp waxoon na ko.
Lépp waxoon na ko.
Mujj jamono.
Ñun moom lañ gëm tey, moom lañ xam.
Moom lañ gëm, moom lañu xam. Ku tedd ki.
Nga xamante ne nii jorale mu ngi nii ŋàññi.
Ñuy déglu.
Amul laam-laamee kii si xasaaka bu doon sax amul wala bindul teg sax nga mën a wax, mais lépp loo xamante ne nii defoon na ko rek mu ngi nii. Boo dégloo ak saa mu rek waay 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 ba ñoom gànna mis la ba Ablaye Diop bisi.
Ba sëñ Thiam Mbaye.
Nan ni jàngal, ñun dañoo war di jàngal. Ñun fi nekk nii Sëñ Tuubaa la war a xam Faal.
Dañ koo war a gën a gëstu.
Guddi yi ñu toll nii jot xam Sëñ Tuubaa jot na waay.
It is high time.
Yéen a ñu war Bamba Ahmadou Bamba Xaadimu Faal.
Il est grand temps. Il est grand temps.
Ñun gëm.
Mu ngi noonu.
Salaawa salama alay.
Jërëjëf Serigne Touba. Suñu maam.
Mu ni saay.
Suñu maam. Mu ne saay.
Ni ko waxal. Waaw waaw. Buur yëpp a ngi nii taxaw. Mu ne ko lan? Munu ñëw dara. Ku ko Tubaab kenn mu ko wax tubaab Fall.
Moo sañ.
Bak maam Seera Fall nit ñi mu ko
Moo sañ maa tey, maam Joogu Njaay moo ni ko maa tey.
Ci ndigal maam Bamba nag.
Gën koo am fit ci ndigalu maam Bamba. Yóbbaale suñuy cobra ak suñuy python. Jaanu tuuri moom jarul may wax, dañ leen di yónni ñuy dem.
Moom da leen gëm ñun.
Jeex na tàkk. Mu ngi noonu. Mais Mory, tey da nga war a bàyyiwaat ñaari jaan yi nii. Bëggoon nañ tamit nga waxtaan ci, wax ci people bi pourquoi nga leen di relâcher comme ça dans la nature.
Année bi foofu lañ toll. Bu jaan yi bu leen jàppee dañ leen war a di bàyyi. Ñu leen di bàyyee nag ñun xam nañ ko. Yor bi leen di yor nii toog ba mu yàgg ñu dugg ak ñoom ci àll bi def li ñuy def ba leen ñu dem, kooku ñun xam nañ ko.
Dafa leer.
Lu ñu xam la, lu wér la.
Lu wér.
Xëy na koo xamul quoi.
Waaw, ku xamul xamul.
Mais jaan Mara.
Waaw.
Daanaka maa ngi dugal fan yëpp, daanaka am yoo xam ne dañ leen sax bàyyi ñuy dem. Yooyu ay mbir la.
Moom laa wax. Moo tax mu ne séance bàyyi la.
Dañ leen di yor di leen bàyyi wala ñu naan dañ leen di yor te xamuñu la ñuy wax dara. Ñoom dañ leen bàyyi ñuy wax rek ñoom. Mais ñun Ñu ngi leen di jàpp nii. Bu leen waree bàyyi dinañ bàyyi. Heure bu jotee dana leen di bàyyi ñu dem. Mais jaan yi te yaa ngi gis ñaar laay bàyyi, ñaar.
Ñaar. Keroog bàyyi nga benn tur biñ jàppee woon balaabe. Ñaar yii nii, benn bi moom lañ jàppee woon Kër Issa, beneen bi moom lañ jàppee woon aussi Ngent.
Moom la ñuy tey moom la ñuy bàyyi nag.
Tey moom la ñuy bàyyiwaat.
Daa jot ñu war leen a ba.
Waaw, dafa jot.
Lu ci nekk rek daa am yoon.
Lu jot yomb.
Koo gis rey rek wala nga gis nag def na ko su noonu. Waaw, yooyu xëy na ñàkk xam la rek.
Yaa ngi ci musiba.
Ñun de boo nu woowee, no problème. Dinañ ñëw jàpp ko. Li ci war ñu def ko. Ñu jëmi Sëñ Tuubaa ak Sëñ rek nag.
Dafa
Bu amoon kii di wax ni ak saa yi bu amoon tey jii Sëñ Tuubaa mu mit lool faal.
Day metti, day tar.
Ci lim national, ci lim national.
Hymne bi.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa loolu doon, jërëjëf Sëñ Bamba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Moo war a nekk lim national tout.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Wax la ko ngay dégg tey.
Jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lu leer laa lay wax.
Mu ngi noonu, moo ngi noonu.
Kii moo xare ba ñëpp dawee Moo ñëw taxaw.
Ndigal rek la ñuy doxee. Moo ñëw taxaw.
Lu leer laa lay wax. Moom rek a taxawoon Fall.
Moom kese.
Jaaxal ñëpp yëpp. Moom rek la tubaab bi taxaw ne ko waxal foo bëgg ma bindal la nga moom.
Touba titre foncier.
Moom rek tundum ñu rek ko am Fall muritu laa.
Jërëjëf Serigne Touba.
Moom rek la ko wax ne daa jommi ni ko waxal waay, waxal loo bëgg, waxal.
Mu wax.
Waxal li nga bëgg ma bindal la, waxal waay.
Kooku da ngay naxanteeg moom, mais boo bëggee jaayanteeg moom doole après da ngay daanu, parce que suñ borom moom moo ko defal, moo ko jox.
Bak Seera Fall. Mara.
Dañoo war di sant rek te sàmmal ko li mu moom. Moo tax récemment li may gis ci média yi dafay xaw a tàng sama xol. Ñenn ñi waxatuma ñu ne Touba lañ leen arrêté, ñu nekk ci naka sudul noonu di woote ay yoo xam ne si ni mën nañ ni ay mbiri mujj jamono la, parce que suñ borom waxoon na ko ci alxuraan, yonent bi wax na ci. Moo nekk loo xam ne si nii daal tiis na trop moo di loolu noonu. Ñun tamit en tant que murid am na benn àq buñ ci war a waslu, mooy war nañ ko xool nuñ ci mën a tamit investir.
Waaye man la dama ne la borom jumaa ji, borom jumaa jooju nga xamante ni moo ko tiré foofu te ba muy métti moom rek la woon.
Kese.
Xam ne lépp mooy dimbali fii, mooy dimbali fan jëm, mu neex ak mu nakari. Kooku moom lu waaye di jëm ci moom wala ngay doxale ci moom noonu, moom mu ngi lay gis. Moom moo waral tey mu feeñ, moo waral ku fa dugg di def naka su noonu rek ci borom bi woon la ko ngay gis. Ndax ran ñun Mame Bamba lañ gëm tey, moom lañ gëm ëllëg. Te li muy woon nii doy nañu sëkk ak barke, soxla woon keneen dina woon leneen. Lu waaye dina woon waay woon ko feneen wala woon ko ñeneen, soxla woonu ñun. Sëñ Tuubaa li mu ñu woon nii daa doy sëkk Faal.
Doy nañu, bëgg nañu.
lii rek Doy na.
Doy nañu. Mais Mori, pourquoi jantuur yi nga ni waruñu leen a rey? Pourquoi tamit gars yi di ko rey, di ci am ay yenn inconvénients, dee yeeg yooyu noonu?
C'est normal.
Parce que loolu tamit bëgg nañ nga daal ci revenir.
Jaan yi faaw am yoo xamante ni faaw ñu leen di bàyyi.
Mais rey bi après mu daal di wuyuwaat, war nga cee wax ak mbokki auditeurs Waaw, loolu dafa leer.
Waaw, rey bi am na ñu ko rey am ci problème. Xëy na ba ñuy wax loolu Xëy na amaana gis ñu woon loolu sax.
Gis nañ ko.
Te am na ñoo xamante ne wax naan day wax rek, mais am na ñoo xamante ni nii ñu ngi ci YouTube bi. Étudiant bi ko mujjee rey, gis ngeen ko, da ko rey même pas 5 minutes mu dee, mu ngi YouTube bi. Man waxuma ko de.
Média bi moo ko Moo ko wane.
Média bi la. Te man dama ko woon sax.
Man gis naa ko, photo bi suuf naa ko ba ci page bi aussi. Jaan yaa nekk noonu, ñoom lañ war a bàyyi.
Daal nañuy woo.
Nañ ñuy woo, ñu ñëw def ci li ci war.
Ñëw la ca war ñu dinañ ko def. Jàpp yóbbu ci àll ba, bàyyi mu dem. Ñu jëmi Sëñ Tuubaa kese nag.
Jërëjëf Serigne Touba.
Waaw, ndax moo ñu dimbali tey.
Moo ñu dimbali. Bu dul woon ak moom mu ñaaw.
Lu mën a am ci àdduna rek. Waay Ahmadou Bamba li ma defal man moo sax man laay wax.
Li ñu defal ñun ñëpp.
Ak Serap Fall.
Sénégal.
Kenn du moom.
Àdduna.
Kenn du moom laa la wax, kenn du moom.
Wërngal këpp.
Seexuna.
Seexuna sama tooma.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu ngi noonu, tur baa ngi noonu, bu mag bi mooy liggéey liggéey bi. Mori daf koy génnee, xam naa def ci ay mbiram, soog a bàyyi yu ndaw yi. En attendant léegi la ñuy xaar ñu génn, ñu cartouché leen. Mu ngi noonu, lu ne fan kenn du ko jeex. Ndeysaan, ndeysaan, yëpp ñëpp waaru buri dee nasaraan yi, ndeysaan.
Cey, déglu.
Mu ngi noonu.
Ki doon woo ni ko waxal.
Waxal.
Waaw.
Waaw.
Yàllaa ngi, yonent baa ngi nii, seede yaa ngi nii taxaw. Waxal nga bañ.
Nga bañ.
Cey, waaw.
Mu ngi noonu, sama baay faal bi àll lay demee benn instant.
Soxla Maa la ko wax.
Bi déglu jësaaw saakoor, beneen nit lay doon.
Ku ko ñemee wax tubaab lii, ku ko ñemee wax.
Amul.
Ah, Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa, ñun moom lañ gëm tey, moom lañ gëm ëllëg.
Bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp.
Bu ñuy dee yëpp moom la Faal.
Jeex na tàkk.
Jar nañu lu ne Faal.
Lu nekk, lu nekk.
Man la première.
Maa yow deuxième.
Ndax la may def ñoo ngi koy gis, nit ñi defuñu.
Zéro sax.
Fu ma ko fekk dama koy téye ngir moom, jëmam la moom.
Waaw.
Ku du moom mënoo ko.
Ñoo dee ci biir.
Waxal.
Jeex na, amul ku ko mën.
Amul ku ko mën.
Waaye Sëñ Bamba leen gëm ñun.
Moo ñu jox lii yëpp de, lii yëpp ngeen di gis, li muy yéeme yéeme, quoi qu'il en soit, lépp Sëriñ Touba la. Te it daa tiflil maam rek, Mori da koy wax, daa tiflil maam rek.
Kafaru ndeysaan.
Mu ngi noonu, il est hyper puissant. Il résiste. Mu ngi noonu ba léegi ci liggéey bi la war a bàyyi jaanu tuur yi, dégluwaale suñu jasaaw saakoor, perdre le temps, wutaale ci pitaxu ron yi, lëg yi, et cetera et cetera, soog a dugaat kër ga. Tout ceci fait partie de notre boulot, parce que loo mënti gis day am suite. Mu ngi noonu.
La jàpp bay fanaane Jurbel kàngam ya naa Cheikh Bamba duñ ko gërbal.
Duñ ko dóor bal.
Sàq ak sugeer ñëpp a ñëwoon fa Mbàkke saka doom la joori mu amoon. Limal ma Sekk Jule Abdoulaye Xaar Mori sa Joob ak Ibra Joob di leen xaar. Keroog la Cheikh Bamba di leebu nasaraan këlëb doo ko ci bëri soodaan naa leen fu gab jigéen ni meng ay at. Mënuloo ko dara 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 dara, waaye foo na ngay def.
Delloo koy mbokkam.
Ñu ne ko déedéet. Mu leen noonu laa mel. Ci Man Ahmadou mukk ci àdduna.
Ndeysaan. Du ay Bal. Moo mën ñëpp.
Ak doomi buur yeeg nasaraan yi maa la ko wax.
Mu ngi noonu sama baay Faal bi.
Waaye kii bu xamul xaw fu ñu jëm.
Fa lañ jëm bàyyi, fa lañ jëm. Mu ngi noonu nii ñu ngi ci ñaay bi war a dox bàyyi jaan yi.
Mara Bak Sera Fall.
Mais ba léegi rek ci liggéey bi la Mori mu ngi dund li koy gën a yëngal, li koy gën a make him the man he is, mooy déglu Jasaaw Sakkoor, déglu Akasa Sambu, di tàgg ku tedd ki, di wax ci ku tedd ki. Genre yooyu ngeen dégg sànq ba léegi ñu ngi ci, mais xam naa dañuy perdre Jasaaw Sakkoor bi benn moment en attendant Mori am yu mu def relâcher les deux reptiles. Tour bi la ci carrefour bi et tout. Waaw, mu ngi noonu daal, lu ne fan kenn du ko jeex, laaj ni mu koy waxee. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di yëpp ku tedd ki la rek. We free the snakes today. We free them, let them go. Muy noonu. En attendant, l'autre est toujours dans la bouteille. L'un vient de sortir. Ngi noonu, j'espère yéen a ngi gis trace yi. C'est un peu difficile de voir, mais bon. Si on est patient, on verra. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu, mel ni kuy jéggi barrage bi, def benn genre pont di going on. Lépp ci liggéey bi la, dafa war a dem. Kooku loolu la. L'autre aussi toujours dans la bouteille, n'est pas encore sorti, mais bon, peut-être il attendait. On dirait il s'est profité pour partir. Mu ngi noonu, ay jaanu tuur la. Boo woowee ñu ko xam rek, ñu defal la ci li ci war. Mu ngi noonu, yooyu noonu ay jaanu ñu jàppoon la, mooy yi ngeen di faral di gis ci suñu intervention yi. Tey dañu ñëw ba ci àll bi, dañu rëbbi woon sax d'ailleurs, mais bon, fallait que tamit ñoom ñu bàyyi leen tuural seeni borom, def ci li ci war.
Après passer à autre chose. Mu ngi noonu ba léegi, jasaaw sakoor bi mu ngi daw, Moré ngi noonu avec son gros python, jaanu tuur baa nekk noonu bu mag bi mu ràngoo. Maa ko ku bëgg nga ñëw mu jox la nga photo, moom la ñuy teg ci ndigg yi et tout. Mu ngi noonu. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. 18 safar, jëf jël.